Gis ba barki démb sax laay ñëw ci première sortie bi nga xam ne opposition bi def nañu ko avant nuy ñëw ci waa FDR. Barki démb gis nañu le premier ministre annoncé woon teewaayam fële ca Assemblée nationale, waaye loolee nu mujj ko ajandi ba lundi incha Allah. Ñi nga xam tey ji ñoo faree ci kujje gi def conférence de presse, duñu xamal ni ñoom dañuy boycotté boobule ndaje, ndax le premier ministre Ousmane Sonko respecté wul li nga xam ne nag mooy Assemblée nationale, respecté wul député yi, ndax tey jii lii di calendrier bu Assemblée nationale, lii di président Assemblée nationale wala lii di collectif wala kuréel bi nga xam tey jii ñoom ñoo nekk foofu, ñoo war a jàpp li nga xam ne nag moo di ab date. Ñoom jàpp nañ ni loolu voilà du cëru kii di le premier ministre. Waaye aussi doxalin bi nga xam ni président Assemblée nationale mi ngi koy def, El Malick, jàpp nañ tamit loolee du dëgg du yoon. Loolu moo tax nu fas yéene boycotté boobule ndaje. Alors yow it nan nga jàngatee décision bi nga xam ni opposition bi jël nañ ko par rapport ak teewaayu le président, le premier ministre fële ci Assemblée nationale?
Maanaam xam nga, pour man, bala may ñëw sax, parce que pour man sortie bi nga xam ne opposition bi def na ko keroog di wax par rapport rek ne ñoom duñu dem Assemblée nationale, aussi di wax ne Ousmane Sonko dafa respecté wul li nga xam ne moom mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale. Parce que ñoom dañu jàpp ne bu ko respecté woon du dàq ndaje bi nga xam ne waroon na ko fa def. Mais loolu donc député seen bopp ñoom ñoo war a toogaat ne ñoom kat dañ koy dàq, boobaa mën na bañ a ñëw. Donc alors que Ousmane Sonko moom fi mu ko teg, jékkul jékk rek ne donc man maa waxoon damay ñëw, léegi ñëwatuma, damay def parce que dama am yeneen yitte yu may dox. Mais dana du ma dem parce que dafa am kilifa goo xam dafa génn àdduna. Te pour wormaal kilifa googu noonu kat, li ñu war a def ñun ñëpp mooy ñu arrêté sax li nga xam ne moom mooy politique bi ñuy def pour benn moment, pour mën a ñaanal ki nga xam ne mooy xalifa boobu noonu. Borom bi xaare ko àjjana yi gën a kawe. Aussi su profité aussi loolu noonu pour may aussi laayeen yi ñu def seen dëy, parce que kilifa googu kat dafa am ay milliers de Sénégalais yoo xamante ni nii dañu ko yaakaar. Mais aussi musulmans yi sax laa wax, du ma parce que day mel affaire tarixa, mais dama naan jullit yëpp ñoom ñoo ko bokk.
Absolument.
Léegi nag Ousmane Sonko bu sukkandikoo si loolu, mu ne dafa waroon a dem mais du dem ndax loolu noonu. Opposition bi ñoom seen bopp, pour man bu fekkoon ne ay nit yu responsable lañ, seen conférence de presse bi nga xamante ni moom la ñu waroon def, li ñu waroon def mooy ne ah, conférence bi kat ñun ñoo waxoon ne 17 heures dañuy def point de presse. Mais comme gis nañ ne kilifa gi dafa génn àdduna, léegi li ñuy def mooy point de presse bi dañ koy ajandi ba ëllëg, ngir bu ko defee ñu mën a warmaal ki nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo. Mais xam nga loolu lépp dafa am fu mu lay yóbbuwaat, mooy da ngay seetlu, gis nga, xoolal loi d'amnistie bi mu fi jaaree. Heure bu ñu taxawee wax ñu ne ah, fii kat dafa am 86 personnes yoo xam ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, te loolu noonu waruñ ko bàyyi noonu mu jàll. Li ñu war a def mooy war nañ ko atte, xool, def ci ay enquête, yoon def liggéeyam, bu ko defee ñu xam ñan ñoo rey suñu doom yooyu noonu. Booy wax loolu, ñoom lan lañ lay wax? Mooy danaan la Auchan bu ñu taal, danaan la kër gu ñu taal, danaan la ay bis yu ñu taal. Alors que yow yaa ngi leen di wax bakkanu doomu aadama, mais ñoom toujours boo leen di wax waxi ay la dignité humaine, ñoom ñu lay wax ay matériel yoo xam ne yàq nañu ko.
Loolu moo tax sax.
Léegi nag même chose moom mooy ñëwaat que bu Ousmane Sonko wa ñëwee ne leen ah, du ma dem kan ndax xalif bi nga xam ne moo fi bàyyeekoo. Ñoom ñuy taxaw naan règlement intérieur. Règlement intérieur bi mënul foor a foor a foor ba gën a foor ay bakkan. Tey bu fekkoon ne Ousmane Sonko dafa war a def de li nga xam ne moom mooy de, parce que question d'actualité la loo xamante ni gouvernement bi xëy na dafa ñëw pour respecter ko, alors que gouvernement yi fi romb yëpp amul benn gouvernement boo xam ne mas na ko respecter comme ni ko gouvernement bi respecté, mooy di ñëw chaque weer bu nekk mu ñëw si benn yoon. Premier ministre bu nekk am na fi heure boo leen masaan a gis Assemblée nationale, jàppal dañuy def DPC, muy déclaration de politique générale. Bu ñu ko defee ba pare, boo moytul jour boobu nga leen di noppee gis Assemblée nationale. Léegi nag boo amee koo xam ne daneen moom kenn se kenn kenn maanaam kenn dóoru ko yat wala ja takk ko si buum diri ko, ne ko force da ngay def lii. Moom moo ne man kat comme damay woote rupture, woote jub jubal jubbanti. Léegi li may def mooy damay fexe ba respecter li nga xam ne moom mooy loi yi ak règlement yi nga xam ne mi ngi si biir dëkk bi. Si loolu ni ko règlement intérieur bu Assemblée nationale waxee, dinaa ko fexe respecter chaque un mois. Donc gouvernement bi dina ñëw jàkkaarloog député yi, ñu poser leen ay questions, ñoom ñu tontu kon. Loolu da nga ko war a saluer. Te tey bu fekkoon ne Ousmane Sonko tey da ko waroon def si comme lundi ñu ne lañ koy def, ñaanu ma ko Yàlla, benn député génn àdduna, nga yaakaar ne da dañ koy def wala dañ koy dàq? Dañ koy dàq.
Léegi nag si la même chose que foofu ngay jëlee rek affaire bi nga xam ne ki gaañu nekkul koo xam ne ku ndaw la. Mais xam nga, pour man, xam nga lan laa si gis par rapport ak boycott bi nga xam ne opposition bi def na ko. Ne ñoom du ñu dem Assemblée nationale parce que voilà, dañu gis ne président bi ni muy doxalee. Aussi premier ministre bu dikkee, donc daf leen di xas, daf leen di dal. Xam nga lan moo ko waral seen ñàkk a dem? Mooy ñàkk argument, parce que moment bi nga xam ne moom la ñu toll nii, dara daa xewul loo xamante ne nii mën nañ si profité pour wax ko premier ministre. Parce que avant loi d'amnistie bi si lañ doon wax affaire Adji Sarr, affaire leneen ak leneen. Léegi nag actuellement nii, comme débat technique moom mooy am, parce que doo dem di ko poser loo xam ne déjà sénégalais yi dépassé nañu ko. Léegi li nga koy laaj mooy si économie bi fi mu toll. Yaa ngi dégg, li nga koy laaj mooy si wàllu agriculture. Li nga koy laaj mooy si xëyu ndaw ñi rek yu demee noonu. Léegi nag bu fekkee yow amoo ay argument pour mën ko poser ay questions si loolu. Bu fekkee aussi yow da nga tàmm heure boo jàkkaarloo kilifa gi, au lieu que nga laaj ko li soxal askan bi, nga koy laaj ay loo xamante ni c'est personnel. Mais lii lay jur mooy boo demee ba affaire personnel boobu noonu teewatul, mais bu laajee débat technique, mais dootoo mën a dem. Ba pare irresponsabilité, xam nga fan la commencé? Mooy yow ci 18 millions de Sénégalais, ñu ne dañ ciy tànn 165 personnes ngir ñu war a dem toog Assemblée nationale teewal fa 18 millions de Sénégalais yi. Ci loolu noonu, nga ne man dinaa fexe ba kat comme yéen ñëpp mënu leen a dem, man mi nga xamante ni teew naa fa. Lépp loo xamante ni moom mooy lu ngeen mëbët ci réew mi, dinaa fexe ma àggale ko, dinaa fexe aussi ma taxaw fa taxawaay boo xamante ni nii day mel ni 18 millions de Sénégalais yëpp ñoom ñoo fa taxaw. Mais loolu noonu, yow en tant que député, mais ñàkkul loo xamante ni xew na ci biir réew mi, loo xamante ni askan wi bëgg nañ ko xam. Mais lan moo tax yow nga naan damay boycotter, alors que askan bi fal la pour loolu, di la jox carburant pour loolu, di la daggal salaire chaque weer pour loolu, di la jox ay logement ak ay avantages pour loolu? Pour man, le fait que nga ne da ngay boycotter, doo dem rek, mooy que ne ñàkk a respecter askan bi la.
Trahir nañ seen mission.
Ñàkk, bien sûr. Mooy askan bi nga xam ne ñoom ñoo la wóolu ba yóbbu leen fa, mais respecté woo leen, moo tax nga ne da ngay boycotter loolu. Bu fekkoon loo xam ne du force, xam nga, voilà, comme ñëw ne voilà, président kat dafa woote dialogue, donc man du ma dem dialogue, damay boycotter léegi, c'est pas forcé, parce que da ngay opposé wu, bu la neexee nga bañ a dem. Mais tey Assemblée nationale, yow nga fay liggéeyee, askan bi yóbbu la fa, nga bokk ci 165 personnes yi nga xam ne ñoom ñoo fa war a teewal 18 millions de Sénégalais yi. Te lépp lu fay xew, yow nga war a dem nga toog pour teewal fa ñi nga xam ne ñoom ñoo la fa yóbbu. Mais lu am solo lu toll ni gouvernement bu Sénégal, askan bi amay question yoo xamante kat bu ñu jàkkaarloo woon ak premier ministre dinañ ko laaj, mais amuñu possibilité pour mën a jàkkaarloo moom pour laaj ko ko. Yow nga teewal leen fa, war a dem nga poser ko question yooyu, mu tontu la, nga ne non, du ma dem parce que bu ma demee dañ may xas. Mais kon kay mën nga renoncer delloo député bi nga xam ne doon nga ko. Nga démissionné wala nga xool nooy def. C'est parce que pour man, réew mi, il faut aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu politiciens yi, ñu gën a nekk ay responsables. Mais aussi il faut les députés ñu xam ne demuñu Assemblée nationale par hasard. Ñoom ñoo taxaw ci 18 millions de Sénégalais, ñu tàllal seen loxo, xëccoo ko nag, mu jaral leen lu nekk. Ay xeex am si, ay tojantey bopp am si, ay tëdd kaso am si, ba ñu dem Assemblée nationale. Comme que loolu lépp nag, sacrifice bi nga xam ne defloo nañ ko nit ñi ba dem Assemblée nationale, nañu respecté ñi nga xam ne ñoom ñooy peuple bi leen fa yóbbu, peuple bi nga xam ne moom moo leen fay teewal. Man loolu laa gëm.
Alors démb tamit am na beneen kuréel bu def conférence presse, muy Front pour la défense la démocratie et de la République, Khalifa Sall nekk ca bopp ba. Donc ñoom it démb def nañu li nga xam ne nag moo di conférence presse, di ñaawlu manœuvre politique yi nga xam ne actuellement le régime en place ñu ngi koy def, waaye aussi di teg ay actes yoo xam ne c'est anticonstitutionnel, maanaam jël pouvoir bi yàkkale ko ki nga xam ne moo di le premier ministre, un premier ministre hyper fort comme ni ko président annoncé woon. Ñoom jàpp na ni loolee c'est anticonstitutionnel, donc dinañ ko daal di xeex bu baax a baax. Waaye tamit ci dialogue bi nga xam ni le président Bassirou Diomaye Faye woote na ko, ñoom it jàpp na ni dinañ toog ak dinañ bokk ci boobu la dialogue, waaye aussi ci kaw nu fekk nu respecté li nga xam ne nag moo di seen i bëgg-bëgg. Bokk na rek ci caution présidentielle, nu yemale ko ci li nga xam nag mooy 30 millions francs CFA. Nu teg aussi benn pôle judiciaire boo xam ni daanaka ci ay affaire financier rek lay daal di yëngatu, waaye aussi nu renforcer li nga xam ne nag moo di pouvoir OFNAC. Ñoom it seen i bëgg-bëgg bokk na nu soppiwaat loi bi nga xam ni moom mooy encadré lii di parti politique yi, boole ci li nga xam ne nag moo di seen finance ak statut lii di chef de l'opposition. Ñoom waa FDR loolu na ñuy exiger pour rek nu mën a bokk ci li nga xam nag moo di boobule dialogue. Alors ñoom it Nan nga jàngatee seen taxawaay par rapport ak dialogue bi président woote?
Waaw, xam nga, pour man déjà ñoom li ñu teg comme ay exigence que ne lii kat buñ ko respecté ñoom dinañu dem. Déjà bu fekkee pôle judiciaire financier, mais pôle bi mi ngi fi. Da bañ na dana la pôle judiciaire financier mooy pôle boo xamante ne nii lépp lu muy yëngatu moo jëm si wàllu koppar, si wàllu xaalis, si loolu lay yëngatu. Ban nañ ko ba pôle judiciaire financier, mosoo dégg ñu ne dafa am ku saaga premier ministre, ñu jàpp ko yóbbu ko pôle judiciaire financier. Xam nga loolu amul. Képp koo dégg dossier bu nekk si pôle bi rek, parce que problème mu xaalis la. Mooy problème mu détournement deniers publics wala problème mu xaalis boo xam ne ay ci diggante ay nit la am. Comprendre nga? Bu dee OFNAC, mais OFNAC pouvoir bi nga xamante ni Macky Sall jox na ko avant muy dem. Mais OFNAC mënul am do pouvoir boobu noonu. Parce que bul fàtte ne bu OFNAC léegi dafa am pouvoir di man di def ay garde à vue. Di man di topp nit. Lu bëri bëri loo xam ne mësu ko woon a mën a def, tey jii nii pouvoir am àgg na foofu noonu. Tey président OFNAC, ki nga xam ne moo jiite OFNAC muy Bassirou Gueye, muy ancien procureur Bassirou Gueye. Bassirou Gueye boobu baa xam nga ne actuellement nii fekk mandaam jeexul, président de la République mënu ko wàcce. Président mënu ko wàcce parce que dafa am mandat. Comme ni président amee mandat, noonu la amee mandat. Xam nga tey pour président mën ko fa jëlee, xam nga na lay def? Day obligé mu tas OFNAC. Wala xëy na mu wote yeneen loi, te boobaa mën na jalgati li nga xam ne mooy constitution bi. Mais pouvoir yooyu noonu, est-ce que président mën na ko, maanaam OFNAC mën na am pouvoir yu ëpp yooyu noonu mu am? Mënul nekk, c'est impossible. Léegi nag problème mooy, xam nga lan moo fi nekk? Mooy fas yéenee dem ak bëgg a bañ a dem, mooy teg loo xamante ni nii xam nga ne lii kat pouvoir bi mënul respecter lépp, maanaam mënul la nangul lépp. Bu ko defee nga ne voilà, man kat donc dama joxe woon samay conditions yi respecté wuñu ko, kon dematuma. Loolu moo fi am. Mais pour man, wax dëgg Yàlla, bu fekkee bëgg nañu toog rek, doy na sëkk ñu laaj ba xam est-ce que gouvernement bi daf koy def dialogue bu sincère, boo xam ne du bokk ak dialogue yi nga xam ne moo fi daan am, mooy ñu dem ay politiciens tëju waxtaan 2 fan, 3 fan, après buñ ci paree ñu jël li nga xam ne loolu la ñu tënkoon. Ñu jël li nga xam ne loolu la ñu tënkoon, ñu teg ko ci tiroir bi, bàyyi ko foofu noonu. Mais tey xam nga, pour man lenn kese war na leen a mën a assurer pour ñoom ñu mën a dem ci dialogue bi. Xam nga mooy lan? Mooy président de la République bi mu toogee dafa woote dialogue wala assise de la justice. Ñu ko doon tuddee dialogue national.
Dialogue, exactement.
Parce que loolu moo nekkoon thème bi ci dialogue national bi nga xam ne woote woon na ko. Mais tey ci assises yooyu lañ fa waxtaanee woon. Mais dégg nga ci discours président bi passé, mu wax la par rapport ak cour constitutionnelle bi, par rapport ak un juge de liberté de la détention, par rapport ak donc garde à vue yi nga xam ne mi ngi am. Mais ne la lii nii kat dafa nekk loo xam ci dialogue bi lañ ko waxtaanee woon. Te actuellement gouvernement bi mi ngi ci yoon pour jëmmal ko. Léegi loolu rek pour man war na mën a tax nga wóolu nit ki ba nga xamante ni nii jàppal ne boo àggee toog waxtaan ak moom, lépp lu ngeen fa waxtaanee dina ko jëfee. Parce que nag wax dëgg Yàlla, c'est la première fois ñu dem dialogue, muy dialogue bi passé. Ñu jigee fa la nga xam ne waxtaanoon nañ ba d'accord fa, ñu gis président boo xam ne dana fas yéene na koo jëfee. Parce que li daan am daawul doon lool. Li daan am mooy dañ daan waxtaan ba pare, ñu jël dossier yëpp teg ko ci tiroir bi. Fii Sénégal depuis 2011 ba léegi lu nekk jaar na fi. Façon dialogue bu nekk am na fi.
Dialogue moom yàgg na fi.
Façon waxtaan bu nekk am na fi. Waxtaan bu dul waxtaanu jinne rek am na fi Sénégal, ci diggante politiciens yeeg société civile beeg pouvoir beeg opposition bi, lu dul loolu am na fi. Pour man nag wax dëgg Yàlla, bu fekkee ñoom dafa am lu leen metti ci dëkk bi, wala ñoom dañu gis ne actuellement gars yi manœuvre politique yi ñuy def baaxul comme ñoom ni ñu ko waxee. Pour man wax dëgg Yàlla, dara teewu leen pour ñu accepter dem toog waxtaan ak gouvernement bi. Ñu teg seen ay conditions, tëral ko. Bu fekkee ne juboo nañ ci, ñu def ko. Buñ ko juboowul tamit, ku nekk am nga sañ-sañu jëlaat sa yoonu bopp. Parce que c'est pas forcé nag nga dem toog ne da ngay dialogue, parce que kenn du ñëw ne la force da ngay ñëw dialogue.
Mais ci wàllum démocratie rafet na nu def dialogue.
Mais bien sûr, moom laa la wax. Moo tax ma la comme nag yow forcé wuñu la ko, dañ la wax ne la ñëwal rek ñu waxtaan. Lan la ñuy waxtaanee mooy dëkk bi. Lan la ñuy waxtaanee mooy naka la ñuy fexee ba li ngeen xam ne yéen d'accordu leen ko ak gouvernement bi, wala li nga xam ne ay rëq-rëq la yoo xam ne ñi fi jiitu woon doon nañ ko def, te ñun ñu gis ne bu ñu ko defee kat luy jëmaleel suñu réew kanam la, loo xam ne dina mën a indi jàmm ci biir dëkk bi. Mais loolu koy nit ku la ko wax, wax dëgg Yàlla, ne la ñëwal ñu waxtaan si. Mais pour man dara tënku la pour nga war a toog ak moom nag. Nañu waxante dëgg rek. Parce que tey ak lu waay mën a wax, lu waay mën a wax, mën a wax, mën a wax, xam nga ne président Diomaye Faye woowul opposition bi pour rek parce que daf leen a bëgg a woo ñu àgg ñuy wax ay waxu kesew kesew. Xam nañ ne président ku respecté Sénégalais yi la. Xam nañ ne engagement yu bëri yoo xam ne jëloon na ko. Yenn yi mi ngi koy jéem a def, yenn yi def na ko. Te pour man nag nit loolu lañ lay nattee mooy say waxi démb ak say jëfi tey.
Bu fekkee say waxi démb gis nañ ne tey yow yaa ngi koy jéem a respecté. Mais kooku mën nañu nangu ne kii kat lépp looy wax ak moom, donc jàppal ne mën nga am yaakaar à 100% que ne dina ko respecté. Par rapport ak ki fi nekkoon nga xam ne moom lu mu la wax après bu xëyee mu génnaat ci dem ci leneen. Kon c'est parce que wax dëgg Yàlla, pour man bu ma doon opposition bi de, damay toog waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñun ñu tëral li nga xam ne moom mooy suñu ay conditions ak li nga xam ne loolu lañ bëgg réew mi doxee ko. Bu ko defee ñoom tamit ñu wax ñu lan lañ bëgg, buñ si juboo après wax dëgg Yàlla mu nekk jàmmi Sénégal. Buñ si juboowul tamit xëy na mu nekk loo xamante lu mënul nekk, lu impossible la. Boobaa kenn du wax ne forcément dañ ko war a def.
Exactement.
Waaw, mais pour man daal dañu war a dem waxtaan.
Alors Vito, yow it lan mooy doon sa gis-gis ci sortie bi nga xam ni waa FDR def nañ ko jëmale ko rek ci dialogue politique bi nga xam ni le président Bassirou Diomaye Faye woote na ko, waaye aussi UPR premier ministre ñoom jàpp nañ ni loolee c'est anticonstitutionnel, donc ñoom aussi dinañ si xar seen tànk tubéy ba loolee du sotti, waaye aussi teg seen i conditions pour rek mën a teewe boobu la dialogue bi président daal di woote.
Laataa loolu, waa kii ba waa Assemblée nationale. Xam nga man nag damay wax ay wax. Ñu naan ay utopie la wala genre affaire yi, mais bon, heureusement ba sama xalaat laay wax. Député ya ñi boycott, El Malick Ndiaye narta jël benn décision ci ñoom. Wax naa ko. Léegi département yi ñu bokk ñoom ñu boycotté. Xam nga lan lañ war a def? Ku ne département ba nga ne, ñu ne waa département ba fii ak lundi, yónnee leen ñu ak ndaw goo xamante ne foofu la bokk, dëkk fa, ngeen wóolu ko mu civilisé, mu ñëw représenté leen comme ñi ngeen ñu yebal dañoo boycotté. Waaw, comme ñi ngeen ñu yebal dañoo boycotté te yéen département bi yéen a leen yónni, yéen ñi yónni fii nii na leen El Malick, xaw ma sous préfecture ya, xaw ma préfet préfecture ya wala gouverneur ya, na leen El Malick yónnee ay notification ne leen waxal ma waa département ba ne ñi ñu yónnee boycotté nañu te salaire bañ leen di fay dinañ ko encaisser. Léegi ñoom nañ ñu yebal ak ndaw buy ñëw fii lundi. Du département bi la ñuy représenter rek.
Waaw.
Wala région bi, xaw ma député bi nu muy demee. Waaye comme département, xam man de bëgguma ñun suñu département, ñun premier ministre ñëw toog suñu département du am représentant jour boobu. Waaye nañu xool département yi nga xamante ne seeni député bokk nañu ca boycott ba. Ñu ne leen yónnee leen ñu ay ndaw yu fa ne. Ñu ñëw représenter leen comme ñi ngeen ñu yónnee bañ nañoo ñëw. Bu ñu leen bàyyee ñu boycotté nii rek boycotté, dara du leen ci fekk, dafay yomb. Bu nu paree nag, bu ñu leen boycotté ba pare, ñu ne ndaw bi ngeen ñu yónnee moom la ñuy jox sa salaire. Salaire fayeeku moom warta am. Mais El Malick nañu jàppale ci lii. Malick Ndiaye ak Amadou Ba numéro 2, à chaque fois dama koy wax, Amadou Ba numéro 2 na def projet de loi. Ñu dugal lii yabaate ki gaa ñi nekkee ñu ba ko. Amadou Ba numéro 2 na dugal projet de loi, El Malick Ndiaye na téye salaire yi en attendant ñuy régler loolee nga xamante ne moom moo di Assemblée nationale. Léegi ñi nga xamante ne ñoom dañoo ñëw démb FDR xaw ma lan. Waaye yow man ana ki jël numéro 2 ci élection yi, ñoom ban légitimité la ñu am ba mën a ñëw représenter opposition bi? Xaw ma FDR, xaw ma FDS. Ban légitimité? Dañoo gagné élection. Dañoo jël numéro 2, ñoom ñoo nekk troisième. Wala ñoo jël quatrième.
Khalifa Sall moo nekk ci
Ñoo gagné seen bureau de vote.
Demba Massaly moo nekkoon seen porte parole.
Wax yow.
Bul gedd kay. Bul gedd kay, bul gedd, continuer rek nag, yaa ngi fu baax, fi nga téye foofu baax na, fi nga téye foofu baax na, bul gedd.
Léegi.
Non, kii daf may tooñ.
Massaly moo nekkoon porte parole bi.
Si la bàyyi jàmbur bi.
Non, dama koy leeralal rek.
Yaa ko tooñ nag. Yaa moo la tooñ de, wax dëgg Yàlla moo la tooñ.
Baal baal baax, sama xarit nga.
Kon waa FD li ma bëgg wax loo ni Massaly moo ne woon seen porte parole Massaly mi yoroon pistolet yi di dóor booy.
Porte-parole du jour.
Moo lire français, Massaly lire français ba.
Moo nekkoon porte-parole du jour.
Massaly mi doon dóor booy.
Loolu laa ko expliqué nii.
Massaly mi
Waa ñoom ñi dajaloo démb, am na ku fa gagné élection?
Déedéet.
Am na ku mën a gagné bureau de vote am? Am na ku jël deuxième ci élection yi? Am na ku nekk ku man opposition sax da ngay dara. Yaa ngi may dégg? Xam nga Ousmane Sonko bi mu nekkee opposition, waa Yewwi Askan Wi ak yooyu, xam nañ ne lii c'est une opposition parce que signifié nañ dara. Bu ñu demee day am ballottage ci ay élection, dañuy dóorante, ñii di woote meeting fii ñi. Waa li ñu wax démb, mënuñu woon woote meeting. Kañ la ñuy meetingaat ñoom?
Dëgg Yàlla moo jaaxal ñëpp.
Ah man de kenn xamut réew moo xam ne lu neex waay def. Conférence de presse moom, li ma naroon a wax du ma ko wax parce que
Bu leen saxee.
Ah, lu neex waaye def réew mi. Waa réew mi, est-ce que duñ def délégation dem ci kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ñun ñi nga xamante ne bokkuñu fenn, ne ko réew mi dañoo waxtaan ak ñoom ne ngir Yàlla ñu def déclaration, régler ñu réew mi. Comme réew mi maatey gi moom jéggi na dayoo. Ku ne lu la neex def, loo sentir def ko. Ah man de Yàlla baax na Yàlla ñu ne dañoo poser ay conditions noonu.
Teg leen seen i condition de.
Waaye ñoom kenn da leen dul woo.
Ah si leen bokk nag.
Lu tax ñu leen di woo?
Ah dialogue kay Khalifa Sall war na ci.
Mais booy dialogue, Khalifa daa ñëw démb.
Khalifa ah.
Ma ne dialogue booy woo ñoom du ñu ñëw. Ñooñu premièrement ñooñu xam nga ne kenn du dialogue di invité Massaly.
Ah si réew mi la bokk de.
Waaw, Massaly mi doon dóor booy yi fii, yor pistolet di ñu dóor, di dóor xale yi, dóorkatu xale yi. Moom xale yam doon dóor, porté nañ ko plainte wala porté guñ ko plainte? Nanu ko dem porté plainte bés bu ñu paree ci mbirum loi bi. Ñaari xale yi mu dóoroon noonu ba dugal leen ci oto ba xaw ma lan, ba pare taxaw yor goon ba ne ku ñëw fii ma nangam taan. Nañu ko dem porté ji plainte ñoom bés bu ñu paree ci mbirum loi bi, ñoom ñu lijjanti loolu. Parce que dafa doon tooñ xale yi, loolu torture la. Waaye yow ñooñu premièrement ñooñu toogoon foofu, à part Abdou Mbow ak ñeneen ñi xaw ma leen boobu. Mais ah defe naa Modou Diagne Fada.